Tamit ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla nañ Yàlla yërëm, xaar leen àjjana. Ñu tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen. Ñi caa féete ginnaaw, Yàlla nañ caa féete kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal jàmm yàgg fi. Aussi di leen baalu àq ci tardement bi ma am, parce que dama doon sóor fii ak xat-xat yi tax rek. Di remercier aussi tamit Lay Kàccoor bi nga xamante ni moo ñu placé fii ñu nekk. Di nuyu aussi tamit coach ji, di nuyu suma grand Lirou Diane, moom mi bàyyi itam yëpp ndax lii. Maa ngi leen di nuyu nag yéen ñëpp, merci, bisimilah.
Waaw Salif, yaakaar naa ne rek man ma njëkk a dugal sama question, comme nañ kenn ku ne benn question la ama wala.
Waaw, temps bi.
Voilà, parce que temps bi la ñuy sóoraale quoi, parce que dañ ñoo may fii léegi sax balaa may sori mu doon aja bismillah.
Nañ jox léemu jotaay bu ko defee ñu doog a aja Bisimilah léemu ni ma.
Waaw, kon léegi léemu. Waaw, allez.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi leen ziar yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen
Jegeñal micro yi.
Di leen gërëm, di leen sant ci teewaay bi, di jégalu tamit tardement bi, ndax xam naa ne yàgg ngeen fi. Ñoo ngi leen ziar tey ñaan rek Yàlla defal ñu jàmm, ñu commencé ko bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla musul ñu ci cat at làmmeñ, Yàlla nañu Yàlla musal ci cat at làmmeñ, Yàlla nañu Yàlla musal ci cat at làmmeñ. Bala cinq ak jàmm, Yàlla may ñu ndam lu sedd guyu. Waaw, yéen na question yi na rafet rek. Waaw, question bu xaw a drapé moom bugguñu ko, na question yi rafet rek, ndax xam naa ne daal ñun bis bi am na fu ñu ko teg, te bis bi ñor nañu. Ñoo ngi sàkku ñaan ñëpp, képp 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 ñuy ñaanal ñu Yàlla may ñu ndam la cinq. Bisimilah, question yi na rafet rek.
Aja Lamine gars yi.
Ayca Sa Thiès, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ngay waajal la cinq incha Allah, mais ñëpp dañ ne da ngaa jox Eumeu Sène cër bi nga ko jox dafa ëpp. Naxtaan nga ak moom ba jël li nga xamante ne mooy combat, mais ni nga war a communiquer ak moom dafa des ci face to face. En tant que xale nga war a ñëw dëggal sa bopp ne ko dama lay daan, foo nekk dama la fay jëlee, mais xaar tontu boobu wala question boobu la ñuy xaar ci yow ba tamit gisaguñ ko ci Sa Thiès. Lan moo waral yar gu ëpp bi tamit?
Waa Pël, maa ngi lay rafetlu ci kàddu boobu nga wax. Di wax làmb ba mu dalee sos ba léegi du signature yëpp yërëb. Am na signature yoo xamante ni dina am ampleur, dina am signature yoo xamante ni kersa da ci dox. Te ku bëri wax ku nekk da ngaa parewul. Eumeu Sène sekku maa moom li may waxoo ju bëri, sekku maa moom lu koy dépassé. Te ku ma xam ku nekk du ma change sama comportement, du ma change sama communication.
Da ngaa pare nii?
Man préparé wu ma na pare naa. Mais daal l'essentiel ñi nga xamante ne ñooy wax ci wàllu communication yi, loolu seen problème la, man loolu intéressé wu ma. Man sama préparation moom intéressé ak li ma nar a def. Te ku may jàppale ak ku may soutenir ak képp koo xamante ni yaa ngi sama encadrement, yaa ngi sama dirigeant, wax ju bëri ji moom sant ñu ma ko. Te aussi loolu laa sukkandiku.
Waaw. Tëjee ak yow, nee na bu arbitre sifflé danaa waa cumbukaayam buub leen suñuy bagage ñu ñëw. C'est parce que xam na ne sa kaw la jëm te moom da lay daan. Loolu tegtal la wala da lay nax, sa xel mi lay bëgg a doon.
Waaw, loolu moom kii naxaate du wax du dëgg, kii waxaate day maanu noppi def li muy def. Te képp ku jël sa cumbukaay dem ñibbi rek daa fekk da ngaa daanu ba pare. Mais man moom bu arbitre sifflé moom maa ngi tal daan ko dem seeti leneen. Waaw, maa ngi ku tala daan daal doo taw a jël sa cumbukaay dem ñibbi dara, ndax doo jël sa trophée bi boobaa. Waaw, xëy na wax ji moom bàyyi ci xel da ci juum, mais malgré juumul ndax dina daanu incha Allah rabbi.
Juumu.
Déedéet.
Dana daanu.
Dinaa ko daan incha Allah rabbi. Waaw, loolu laa gëm te ci laa nekk.
Dina daan Eumeu Sène.
Bismillah, mu doon.
Ok, ça maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay par rapport ak combat yi nga jóge yëpp. Dañu xool ne ci say morom yow yaa ci mujjee dugg cour des grands, combat yu métti yëpp bëri la. Tey pour la première fois nga am koo xamante ni ci cour des grands am na lu mu def ci làmb. C'est la première fois tamit mu jël benn xale bu nekk ci yoon, te gis nañ ko fonk na combat bi lool. Sa Thiès, est-ce que mën na prouver, dana prouver ci ay moroomam, ci ay ñoom Reug Reug, ay ñoom Siteu, Nees et tant d'autres, ay ñoom Lac Rose ba ci Moussa Ndoye, mën na ko prouver ci Eumeu Sène pour wan ne gars yi ne bokk naa ci cour VIP?
Waaw, maa ngi lay remercier aussi tamit ci sa kàddu boobu nga wax. Di wax na nu may dugg ci làmb, dama gëm ni képp ku ma jàkkaarloo maa la mën. Te dama am benn objectif boo xamante ni dama ko rêvé. Fii ak amuma ko, góob ma ne mbër laa, waxoon naa ko. Fii ak li nga xamante ni moom la ñëpp soxla tegul sama loxo, considéré wu ma sama bopp mbër laa. Kon loolu yaakaar naa comme tegagul sama loxo nag, lépp lu ma am rek dama ci teg lewet. Man dama gëm ni rek li Eumeu Sène mbër la, def na li mu fa war a def, def naa li mu fa war a def, may na ma sens, mais prouvé naa lu tax mu war maa jox loxo. Daje nañu nag, li ci des bëreetul. Li ma gëm rek mooy incha Allah rabbi dinaa ko daan. Man loolu laa mos a gëm sama àdduna, waaw.
Ok, benn question pour gars yi jël.
Par rapport ak champion d'Afrique bi mu doon, nga xam ne bëri na ay mbër yu mu daan te laalu seen ngemb. Benn ci sama Balla Gaye daan na ko retour laalu ngemb, daan na la dëgg si tamit te laalu ngemb li bëri na. Est-ce que technique bi nekk ci Eumeu Sène, Sa Thiès mi ngi koy bàyyi xel ak bëri bu gaaw bi nekk si moom?
Bàyyiwuma xel dara ci moom, wax dëgg Yàlla, lu respect rek laa ko jox, mais lu mu àndi rek kontaan naa ci, te lu mu liggéey rek xeeb naa ko. Waaw, ndegam moom mi ma mag, moom moo bëgg combat bi, asuma ak man mi nga xamante ni nee nga dugg nga ci kër gi, duggaat ci kër gi, jaar ci keneen ki. Kon man mi war a dajeeg moom, lan laa war def? Kon man ngay li ma war kay mooy Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu bi, dama ko war a lekk moom jóge fi. Waaw.
Waaw, Salif, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, par rapport ak sa bëre, gis nañ ne mbër mu am rapidité moo xam ne maanaam bu arbitre bi soufflé, maanaam sa benn léewtoo ñaar ñett boo xeexul yaa ngi ci kaw sa adversaire. Est-ce que sa rapidité boobu ak sa vivacité boobu ak jëli boobu ngay jëli, ndax mën nañoo xaar la cinq nga nil ko Eumeu Sène, mais est-ce que boo ko indilee mënoo ci am njuumte wala?
Waaw, ba tey li nga wax noonu mën naa nekk, mais di wax ni mbër bu athlète arrangé wul mbër kaamil.
Dégguma.
Mbër bu athlète.
Waaw.
Arrangé wul moom, arrangé wul mbër kaamil. Waaw, arrangé wul sa mbër mbapat. Waxoon ngeen ma ko ci combat bi passé, wax naa li may wax. Waaw, xëy na ñoom li may bëre moo ne arrangé wul, moo tax chaque fois rek ñoom ñooy wax di sóor ci man dara, mais man sóoruma ci ñoom dara. Loolu rek arbitre sifflé, ma dem def li ma war a def, Yàlla may ma ndam. Man nu ma mën a def ba Yàlla may ma ci ndam rek naa ko def, mais l'essentiel sama liggéey changé wu ma ci, wàññiwu ma ci, dama ko yokk. Ñi ma daa àndal ñoom laay àndal, ñi ma doon liggéey ñoom laay liggéeyal, génnu ma ci. Encore daal man pare naa incha Allah ci bépp côté.
Sa Thiès. Salif, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi ziar.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Mais tey combat bi nga jëm, est-ce que xawut a diis tuuti ci Sa Thiès par rapport ak tey adversaire bi nga am? Ndax ki ngay bëral dafa dugg Guédiawaye, daan sa grand frère deux fois. Yow nga war a ñëw jël revanche ci liggéey ba ñu dégg muy revanche pour bëreeg moom. Te yaa ngi bëre bëre bu nga xam tamit dafa ñemee encaissé xeex ba pare ñemee xeex. Ndax tey Sa Thiès am na fit ak sañ-sañ pour taxaw ak Eumeu Sène, xeex ak moom, ak important combat bi nga xam te ni am nga ko war ko bëre ak Eumeu Sène mu daan sa grand frère deux fois?
Daan na sama grand frère deux fois, passé na. Moonte jooloo naa ko fi ba cëg ndar kaam ba may bëreeg jaroon moo andi jaroon rakam la woon. Kon man tam amal nañu France. Voilà, chaque fois man aw ma ci pression, aw ma lu ma ci tiit, aw ma leen lu may sóor ci combat bi. Franchement Fall, nee naa leen képp ku may nar a teg pression sax dama naa la taxawal na de. Man làmb ji ma jël nii dama ko jël ak sérieux, dama ko jël ak tranquillité, te loolu laa mos a gëm, te incha Allah loolu laay bëriwaale waaw.
Deuxième question bi, xeex bi. Dafa ñemee xeex ba pare mën a encaisser ay coups. Ndax Sa Thiès am na ak sañ-sañ pour taxaw xeex ki nga xam te ne bii mooy Sa Thiès? Te Eumeu Sène bu mu tolloon tay rek jàpp nga ni moo la Mu taxaw ak yow.
Waaw. Ah, loolu la yaa ko wax, waaye moom waxuma ko. Su ma ko waxoon dina ma neex, mais man maa gëm ni maa ko mën, man maa gëm ni maa ko war a daan, man loolu rek laa am.
Sa Thiès, da nga gis ne ci li nga xamante ne mooy combat bi, saa bu ñëwee ci côté li nga xam mooy ci côté pression Sa Thiès, da ngay changé argument, changé waxin. Dafa mel ne combat bi bëggoon ko teg pression wala yow pression ci ànd ci combat, parce que tout le temps bi ñu la bëre Eumeu Sène mbaa pression yi mooy si revanche ngay jël si, parce que revanche da ngay jël waa Guédiawaye saa boo génn te ñu bëre yow ak xale bi mel na yow tey ci làmb, dañuy gis ne ñu bëri ne analyse làmb, Sa Thiès saa bu songu mbër day def ay erreur ci biir song, te bëre ko mooy simple nga def ndaanaan ci côté bëre, erreur yooyu bàyyi ak yow yaa ngi ko xoolaat sa bopp yow.
Waaw, xam nga sax may insisté ci affaire kii bi ñu mu tudd sax pression bi ñuy wax, mooy pression kenn du ko forcé doomu aadama. Du dëgg, ndeyu mbili bi nga taxaw na ko pression, mu ne la aw ma pression, kon kooku dooru forcé ne dafa war a am pression. Man jamais de la vie, barke Alxuraan, li mu def ak fi mu jaar ak li mu war, li mu daan da leen a war a daan, du dëgg. Man moom ëpp defet, ëpp bu ma ëpp wala ñu toll tamit victoire. Kon loolu te man fan laa jóge, ci victoire laa jóge. Kon man benn pression laa war a bëri? Aw ma benn pression moo war a bëri. Nee naa la tranquille, xel mu dal lay bëri combat bi. War na Yàlla, aw ma ci benn pression, ma wax ko di ree ko.
Sa Thiès, ñu gis ne yow say combat da ngay faral di def ay erreur, da ngay xaw a déséquilibré. Donc ci mel ni sa combat ak ki nga xamante ne moo di Lac Rose, def nga ko mais génn nga ci, ak Zarko aussi moom aussi génn nga ci. Mais est-ce que mën technique bu Eumeu Sène def benn déséquilibre ci kanam, est-ce que loolu Donc dina la ci mbër bu am technique ni Eumeu Sène nga taxaw déséquilibré wu wala nga def benn faille ci kanam, est-ce que du exploiter faille boobu? Parce que dañuy faral di gis ne da ngay def ay erreur, mais dañ koy rectifier ci biir bëre bi.
Waaw, parce que man su may bëri, chaque fois damay nangu jël risque bi may jël. Bëgguma bokk ci mbër yi nga xamante ne dañuy am lu ñuy dute di xaar. Moo tax chaque fois dama koy sant Yàlla, samay morom yëpp maa ci gën a néew defet. Ci samay erreur la ñuy tudd, mais ci samay néew defet nañ ko bàyyi xel. Man lépp lu may def su baaxulee dinaa ko jubante ba mu baax, daan la ci dem seeti leneen. Man noonu lay bëri. Xëy na sama gaawaay dina la mën a permettre tamit, parce que dem ci may bëri mbër la te dama koy song rek mu taxaw fu mu taxaw benn place. Kon dinaa song moom, dina jéem a def effort. Effort boobu muy def nag, peut-être mën na tomber ak ci technique gu bëri bi ma changé ci tactique bi sax, mën na may mbot, man ma surux génn. Loolu yëpp dafay am. Mais ñi fi taxaw ñëpp tey ñu duñ fi def erreur, ñoom ñoo bokk defet. Kon man sama erreur bi jig na ma. Kon ça veut dire que bàyyi ma dëkk ci erreur bi di mën a continuer ci daan bi.
Alors donc moo am tamit xaw a dégg mu am ay rumeur ñu ne Modou Lo bu jëlee ki nga xamante ne moo di kii ba pare Siteu dafay jël Sa Thiès. Est-ce que tey am na ay promoteurs yi nga xamante ne seet si nañ la pour après ce combat contre Eumeu Sène nga war a mën a jël Modou Lo? Est-ce que doo ñu ci apporter ay leeral ci loolu, parce que bëri na ay rumeur ci biir?
Waaw, franchement parler, su ma la koy dëgg te Yàlla tax, ba ma jëlee combat ba léegi wax nañ ma di ma wax ay waxi combat, du ma ne ma sàmm, du ma ne ma démb, mais man maa ne lii laay jël bëri ko ba gañe ci ba génn ci seeti leneen. Franchement parler, loolu laa ci mën a leeral, mais awma benn choix bu may def propre yor sama propre décision def ko.
Ok, ça ñu ñëw ñu ngi.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.